Jërëjëf Abdoulaye Diop mi faree ci machine yi. Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd beeg rajo Futurs Médias, ni nu koy defee suba su nekk diggante lundi ak àjjuma. Ñu yegg si seen émission Daan Corona. Daan Corona nag, lépp ñeel rek sensibilisation bi ngir nit ñi mën a moytandiku rëcc te feebar bi jóge fi. Ñu ngi ci ligne bi ak docteur Aloyse Waly Diouf. Docteur, nu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay nuyu, Barthélémy, maa ngi nuyu auditeur u RFM yëpp.
Ñu fàttali ne yow yaay directeur cabinet ministre de la Santé. D'abord, laaj bu njëkk bi: Sénégal mi nga xamante ni enregistré na démb ñaari décès ci feebar bi di Covid 19. Loolu dafay wone rek ne feebar baa ngi fi di law, di defi jéeya, ba tax na lu ñu war yëpp ci sensibilisation bi dañ ko war a yokk.
Waaw, jërëjëf Barthélémy. Je crois que ni nga ko waxee noonu lañ koy jàppee. Ñu gisee que Sénégal enregistré na démb si ngoon, si journée démb bi, ñaari décès yu bees, muy wane ne feebar baa ngi fi. Te je crois que leneen li aussi mooy li nga xam ne mooy mobilisation bi ñu gis personnel de santé bi am ko. Damay wax rek ci wàllum xeex épidémie, ñaari ennemi ngay am en général, mooy ñi nga xam ne li nga xam ne mooy virulence virus bi, mooy virus bi li muy def, ak ñi nga xam ne ci wàllum liggéey souvent dañuy xaw a jaxase xel yi. Donc toujours may rappeler nit ñi ñuy positif, may rappeler personnel de santé bi ñuy positif. Liggéey bi du yomb parce que ñoom li leen war dinañ ko def, léeg-léeg ñu def ko ak ay jafe-jafe ci wàllum équipement, léeg-léeg ci wàllum sax nañ leen di dalalee ci biir askan bi. Mais il faut que ñu comprendre que xeex épidémie moo laaj loolu, te li ci am solo rek mooy nañu positif, parce que ñun ñii aussi dafa am loo xam ne je crois ñi nga xam ne mooy personnel de santé, ñi nga xam ñooy waa ministère de la Santé, muy benn famille rek. Ñun ñi nga xam ne depuis le 2 mars kenn nelawatul, je crois que bu doon ay caaxaan dinañ am leneen lu ñuy def. Mais il faut que ñu positif, il faut que ñu comprendre que tey monde bi mooy doxee noonu. Te li am solo mooy doomu sénégalais yi nga xam ne dañu yor jàngoro ji, ñu mën leen faj, doomu sénégalais yi nga xam ne dañoo exposé aussi, ñu mën a teg ay matuwaay yoo xam ne dina leen jëmale kanam ci wàllum prévention.
Maanaam daal, beneen côté également, sensibilisation bi ñu gën ko baral.
Waaw, sensibilisation bi, defe naa def nañu ci diggante vendredi dernier ak dimanche. Def nañu ñaari réunion ak si wàllum Ndakaaru déjà, parce que bu ngeen di xool chiffres yi, bu ñu limee en général ay 64 jours positifs, dinañu gis Dakar pratiquement 50 wala 48 yoo xam ne Dakar lay concerné. Donc mu waral ci wàllum sensibilisation ñu def lépp lu ñu mën ci biir Dakar. Moo tax monsieur le ministre convoqué fi ñaari yoon réunion, ñu ànd seeg médecin chef de district yi, ànd seeg autorité administrative yi, pour mën leen dénkaat li nga xam ne mooy doxalin bi nga xam ne moom la ñu war a jël, mooy ñu delloo district sanitaire yi seen gëdd, gën leen jox doole pour que ñoom aussi ak seen askan, nga xam ne population yi dañuy identifier wu ak seen leader d'opinion yooyu, pour que ñu mën a doxal li nga xam ne mooy sensibilisation bi.
Waaw, ci loolu sax ngeen annoncé woon benn stratégie bu bees pour Dakar, parce que Dakar moom daanaka feebar bi ni mu fi mel jéggi na dayoo. Stratégie boobu, fu ngeen ci toll?
Waaw, stratégie bi, je crois que lancé nañ ko dimanche. Xam nga maa ngi lay wax, def nañu ñaari réunion ak ñi nga xam ne ñooy autorité sanitaire u région Dakar, district sanitaire yi, autorité administrative yi. Def nañu ñaari réunion, ñu finaliser ko le dimanche si kan si ak monsieur le ministre, pour que léegi au niveau de Dakar chaque district puisse développer sa stratégie, mais surtout renforcer li nga xam ne mooy communication bi, parce que dafa am solo Bu ñu tollee ci jamono yu mel nii, district sanitaire bu nekk ak réalité socio économique am ak réalité socio culturelle am, ñu mën a choisir seen leader d'opinion, choisir seen leader religieux pour ñuy waxtaan ak seen askan. Barthélemy, man médecin la, mais mënuma jóg dem Kër Massar ne maa ngi leen di sensibiliser du point de vue communautaire. Li gën a baax, li gën a am solo mooy que waa
Kër Massar.
Ñi nga waa Kër Massar, muy seen imam yi, muy seen communicateur traditionnel, mais aussi jeunes yi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllum mouvement associatif yi, ñu mën a waxtaan ak askanu Kër Massar. Donc loolu mooy gën a porter que ñuy développer ay stratégie depuis le niveau central. Te loolu nag, situation bi ñu gis léegi Dakar moo waral ñu
Maanaam daal da ngeen delloo lépp lépp à la base. Su ko defee sensibilisation bi gën a yomb.
Dañu gën a dooleel district sanitaire yi fii ci Dakar pour que ñoom ñu mën a gën a am pas-pas, gën a am aisance pour mën a développer seen stratégie, mais ànd ci ak communauté bi.
Te yaakaar gis ngeen ne mu ngi am effet.
Waaw, biñ ko commencé, je crois que semaine bi ñuy dugg pratiquement la ñuy mettre en place. Ñun li ñu def rek mooy ci wetu district sanitaire bu nekk dañ fa teg kenn koo xam ne moo ñuy mën a rendre compte ci bépp jafe-jafe boo xam ne district bi am na ko pour ñu mën a réagir de manière très très précoce. Mais il faut dire que les effets quand même mënuñ ko am de manière immédiate, hein. Il faut que ñu xaar peut-être fii ak ay 2 semaines ñu commencé gis effet travail boobu. Mais li ma bëgg a wax aussi mooy que loolu il faut que ñëpp dugal ci seen loxo, c'est-à-dire que bu ñu waxee Parcelles Assainies, du seulement les médecins chefs de district, du seulement les autorités administratives, du seulement les leaders communautaires, mais les autorités locales, muy maires yi. Ma leen di féliciter ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy def. Tous les maires de la région de Dakar, tous les maires du Sénégal, ñu leen ci féliciter. Mais ñu leen di wax rek ne nañu àndandoo ñun ñëpp bokk stratégie bi pour que mu mën a produire ses effets.
Maanaam daal ñu bañ a ñu askan wi bañ a yaakaar ne mbir mi mbirum autorité la, autorité yi la, mais na ci jëpp dugal seen loxo, lu waay mën rek mu jëm ci sensibilisation na ko def.
Waaw, parce que il faut pas ñu defe ne bu autorité yi jëlee mesure xëy na dina delloo ginnaaw. Autorité bu jëlee mesure te askan wi approprié wul mesure yooyu rek, souvent day indi jafe-jafe. Moo tax pour que ñu mën a approprié wu loolu, il faut que askan wi ci boppam comprendre enjeu yi ci am ba pare mën a bokk ci xeex bi, mën a dugal ci xeex. Te yaakaar naa au niveau de Dakar loolu dinañ ci yegg te dina produire ay résultats.
Ñu am njort gu rafet googu. Leneen it mu di prise en charge extra hospitalière bi, tàmbali ngeen ko boobaak léegi, ban bilan nga ciy mën def?
Waaw, prise en charge extra hospitalière, dama bëgg wax aussi ci côté boobu déjà ñan ñoo concerné par prise en charge extra hospitalière. Je crois que baax na ñu koy ñu koy leeralal.
préciser,
Barthélemy, bu ñu suspecté nit, dañ lay testé. Bu ñu la testé nga positif, ñaar mooy am. Am na ñoo xam ne dañ leen testé ñu positif, ñu seen bopp di metti wala seen dënn di metti, ñu am yenn signes yi. Ñooñu dañ leen di yóbbu ci hôpitaux yi. Ñi nga xam ne dañ leen di testé, yëguñu dara seen yaram, mais ñu positif, am moins de 50 ans, amuñu diabète, amuñu hypertension, amuñu benn maladie chronique, amuñu malade, amuñu symptôme Covid, ñooñu dañ leen di yóbbu ci ay sites yu mel ni situ Guéréo. Yooyu dañ leen di yóbbu ci ay sites yu mel ni situ Bambey. Mais félicité léegi population Bambey bi nga xam ne commencé na comprendre enjeu yi ak les risques.
Mooy site bi ñu leen yóbbul te ñu ne
Voilà, te mu amoon ay kii, mais je crois que léegi comprendre nañu, parce que ay Sénégalais lañ fa yóbbu te risque amu fa, parce que du ñu génn. Ñu ubbiwaat beneen site boo xam ne mu ngi Thiès, ci camp militaire bi, ci base militaire bi. Donc ñooñu lañ fay yóbbu. Ñooñu dañ leen fay yóbbu, day mel ni dañ leen mettre en observation. Dina am équipe médicale boo xam moo fay nekk di leen surveiller. Su ñu amee signe, ñu ñëw xool bu signe bi nekkee en rapport ak.
Mais bu ñu leen mettre en observation foofu, duñ leen jox benn garab bu ñuy naan tant que wane wuñu signe?
Waaw, en observation en général duñ la jox garab, parce que feebar bi, traitement bi traitement symptomatique la. Donc il faut nga am signe pour ñu mën a traiter signe boobu. Léegi bu fekkee commencé nga am signe nag, dañ lay jëlee ci centre yooyu ñuy wax fi ñuy yóbbu prise centre de prise en charge extra hospitalière yi, yóbbu la ci hôpitaux yi pour que ñu mën a démarrer li nga xam ne mooy traitement symptomatique bi, démarrer yenn traitement. Donc centre yooyu dañ ko jàppee rek centre ay centre observation. Li tax ñu koy def, parce que ki nga xam ne dafa positif, mënuñ ko bàyyi ci biir këram. Buñ ko bàyyi ci biir këram, dañuy créer un foyer potentiel de contamination.
Parce que mën na ko jox ñeneen.
Voilà, li suñu mbébét mooy ñu couper chaîne de transmission bi. Donc stratégie boobu nga xam ne gis nañ ko ci yeneen réew, di bàyyi nit ñi am nit ñi positif seen kër, loolu du stratégie ñun bi ñuy adopté. Beneen ñi ñuy bàyyi seen kër jamono ji mooy ñi nga xam ne peut-être ñoo nekkoon ay sujet contact, maanaam kenn amoon feebar bi, nga nekkoon ci entourage am, ñu la daan jël di la yóbbu ci hôtel. Loolu dañ ko bàyyi léegi. Mais il faut que les Sénégalais xam ne chaque fois que ñu changer stratégie ci wàllum prise en charge, c'est pour prévenir yenn situation de saturation. Parce que suñu hôpitaux yi du loo xam ne saa yu amee malade rek mun nañ leen fa dugal, capacité bi dafa limité. Centre de prise en charge yi, bés bu nekk prise en charge extra hospitalière du ñu tëdd te utuñu beneen centre de prise en charge. Mais bu yàggee aussi, bu ñu toppul li nga xam ne mooy tegtal yi ñuy joxe, bu yàggee mais centre de prise en charge extra hospitalière yooyu sax dafay fees. Et puis ñu mujjee waat utaat beneen stratégie. Donc moo tax dafa urgent ñun Sénégalais yi ñu war a mën a topp li nga xam ne mooy recommandation yi ñuy joxe, parce que tey kenn mënatul wax ne xamul recommandation yi. Et ci wàllu boobu may ñaax rek nit ñi ñu gën a continuer en dehors des gestes barrières, se laver les mains, booy ticholi woon ngay sëqët, ngay jël sa coude, di respecter distanciation physique. En dehors de loolu, nañu continuer ci sol masque bi.
Sol masque bi.
Sol masque bi, defe naa loolu.
C'est l'élément fondamental.
Dafay loo xam ne donte day ànd ak yeneen geste, mais dafay loo xam ne kenn, muy askan wi muy état bi, il faut que ñu continuer gën ci am rigueur ci wàllu boobu pour mën a couper chaîne de transmission, parce que li ñuy wax transmission communautaire, buñ ci xasee ba dugg rek, dañuy képp koy dajal rek defal sa xel ne kii war na mën a am doomu jàngoro. Loolu nag bu mu indi stigmatisation, mais na la permettre rek yow nga mun a jël sa matuwaay, sol sa masque booy dugg, booy génn sa kër nga sol sa masque, booy duggaat sa kër aussi, booy simi sa masque nga raxas sa loxo ak ndox ak saabu. Defe naa loolu lu am solo la loo xam ne nit ñi waruñ ko di bàyyi ginnaaw.
D'accord, jërëjëf docteur, nu ngi lay gërëm.
Jërëjëf.
Jërëjëf docteur Aloyse Waly Diouf, directeur cabinet ministre de la santé, moom la ñu àndaloon ci waxtaan wi. Ñu ngi ci ligne bi ak Pierre Mbakhane Gomis. Pierre Mbakhane Gomis, monsieur Gomis, nu ngi lay nuyu. Allo.
Ñu ngi lay fay, oui Barthélémy.
Waaw, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, di fay waa RFM, di leen jaajëfal, di leen masaw ci coono yi. Jàmbaar ngeen de, yéen journaliste.
Jërëjëf.
Yàlla fay leen.
Jërëjëf. Léegi yow syndicaliste nga, yëngu ci wàllum transport. Am na ay matuwaay yu bees yu nga xamante ni autorités yi jël nañ ko mu jëm ci seen secteur. D'abord, mesures yooyu, nan nga ko gisee?
Xanaa balaa may sax ci mesure, mooy masawu njabootu transport bépp bépp bépp, surtout transport de personnes yi def interurbain. Jële ko ci président gare routière yeeg seen membre bureau, seen membre yi nekk boot seen i garage ci 45 départements yi. Transporteurs yi ak mais yéen, surtout yéen presse bi. Parce que tey bu fekkente ni yéen a ngi may occasion, di may occasion samay morom, di may occasion waa santé, ñeneen ak autorité, pour ñu mën di génne yëkk seen kaddu, askan leen dégg ci sensibilisation ak orientation ak itam natt tolluwaay bi. Loolu moom mun ñu lu may gërëm leen, sant leen ci turu transport routier bi nga xam ñoo ma jox mandat ba tax may wax seen tur, muy président gare yi, di chauffeur yi, di fédération yi, di regroupement yi.
Itam sax yeneen sama nawtangoo syndicat transport routier bu Sénégal, parce que loolu am solo. Léegi nag li nga xam ne mooy motuwaay yi ñu jël, bi ci jiitu mooy bi président wax keroog altine ba dese comme démb, que président dafa wax ak askan ci déclaration à la nation. Waxal boppam, ñëpp dégg, mu ne feebar bi gan la goo xam ne fas yéene ñu dafa fas yéene dëkk ak ñun. Xam nga boobu rek, man sama njàngatu bopp te may bëgg itam ñëpp yaatal seen xel, résumé na mbir mi yëpp. Comme nag léegi nag loolu moom moo ko moom président de la nga xam ne mooy président de tous les Sénégalais ak ku yeewoo Sénégal. Yàlla dogal nag moom ci gémmiñ itam waxaat ne dafa bëgg marché yu ubbi ba ubbi nañu. Ñu ubbi 7 fan, mais 6 fan ci biir 7 fan semaine. Mais dafa bëgg itam ñi nga xamante ne bii mooy luuma yu ubbi. Moom moo ko wax, ñëpp dégg ko, ba luuma yi war a ubbi ci biir département. Mu ne itam li nga xamante moom la moo war a am mooy dafa bëgg ñi nga xam ne dañuy war a day may leen possible ñu dem seen village respectif pour mën a préparer nawet bi. Waaye itam ci gémmiñu boppam ne alors dafa bëgg a ubbi école bi le 2. Je pense que élément yooyu yëpp, ginnaaw bu mu ubbee les lieux de culte, ay éléments de repère la yoo xam nag moo tax comme nag transport, Yàlla dogal na ay junni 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 oto ñoo gaare, di jar ay millions, nga xam ne boo ko doon kat évalué ay milliards yu kenn mënta xam nan la toll la. Ba pare nag muy gërëm nag chauffeur yeeg transporteur yeeg ñëpp yëngu ci transport ak seen i kilifa ñu regroupement yi ak yooyu, président garage, parce que boo seetloo ñun ñoo gën a am jafe-jafe ci feebar bi ñu naan mbas mi, waaye ñoo gën a nangu li nga xam ne mooy digle président de la République, jëfe ko. Jëfe ko lu mat 2 weer jëm 3 weer. Waaw, léegi nag ñooñu ak li ci aju, xam nga gare routière dafa transport dafa xaw a doy transversal, ndax itam gare routière bu nekk ci 45 département yeeg li aju ci suuf, ñaataa fay nekk doon fa liggéey. Mairie yi nga xam ne nga doon génn ci gare routière bi ne fay fa juuti, ana taxe boobu? Station yi nga xam ne si ñoom nga doon ravitailler carburant, ñooñu itam ñu ngi toog di xaar ñooñu. Ana ñu ngi taxaw ci point arrêt di jaay caaf, di jaay fruits, di jaay leen, di jaay leen. Mais également ana mécaniciens yi ak tôliers yi ak électriciens yi nga xam ne ñëpp dañ doon liggéey ci oto yi te oto yi taxaw. C'est-à-dire président, ñun loolu lañ koy dimbalee, président, ñun loolu lañ koy dimbalee pour que mu am information à la bonne. Yéen ñi nga xam ne yéenay presse écrite, presse parlante, presse audiovisuelle, ngeen may ñu occasion, may ñu seen ñu wax ak suñu njaboot, di wax ak suñuy mbokk, di wax ak suñuy dëkkandoo, di wax ak président, di wax ak gouvernement, di wax ñëpp di ñu dégg. Ma jël exemple ci ndaw soo su sant Dieng te dëkk Touba, nga xam léegi man tudd naa ko yaayu transport, man sax chauffeur yaayu transport, ndax intervention yi muy def toujours daal di jooyee transport, da ngay foog na moom rek mooy jigéen joo xam ne doon na wëjur jurub chauffeur wala mu jurub transporteur wala mu jur ab syndicat transport wala président regroupement. Yooyu nag ay natt la, ay paramètres la. Léegi nag li nga xamante mooy mesures yi am dëkk dëgg neex Yàlla, ku ne xam ne nag Barthélemy, mbooloo mi day ci marché du day ci bus. Bus bi ëpp lu muy yëpp 72 nit lay yëpp ak ñaar, 72 places mooy bus bi ëpp li muy yëpp ci ay nombre. Marché ñaata nit ñoo fa nekk? Juma ñaata nit ci biir? Jàkka ji mag ñaata nit ci biir? Alors luuma yi ñaata nit ci biir? Je pense que loolu lépp bu ñu ko xoolee, def ko benn tënk, ay nattukaay la yoo xam ne kon war naa mën a tax secteur transport bi nga xamante ne bii nag président bu bëggee tey nit ñi jàngale ji, nit ñi jàng, étudiants yi ak élèves yi, kan mu ne du yóbbu, du ñu nuur, du ñu naaw, du ñu dox. Président bu bëggee béykat yi delluwaat seeni dëkk.
Waaw, mais bokk na ci li tax mu jël mesure ne yi leen léegi mën ngeen a occuper place assise yi.
Ok, xam nga loolu dañ koy gërëm.
Donte sax xaw na tey xel, parce que foofu moom place assise yi boo ko occupé ci oto rek, ça veut dire que distanciation bi mënatuñ ko respecter.
Waaw, xam nga fo voilà, yow nag yaa ngi ñëw justement ci li tax ma indi exemple ci marché, exemple ci marché hebdomadaire ci luuma. Ñaata junni nit ñooy dem ci luuma yi? Distance ba fa am, parce que amul ko leen di contrôle, amul ko leen di organiser. Ñaata junni nit ñooy day ci marché yi, ci marché yi rek, comme bu Mbour bi, comme bu Thiès, comme Fatick bi Thiès? Xam nga ñu ne président ne maye na ñu def transport ci biir département parce que luuma yi ubbi ci département yi moo tax. Mais foofu aussi dañ ciy gën a jox rek président xel, gën ko jox information gën a, parce que ñun ay syndicats, ay partenaires, ñun duñu ay politiciens. Ñun dañuy collaborer ak état di ko jox
Mais léegi ci lu gaaw, li nga bëggoon mooy lan?
Li nga
Li ma bëggoon mooy président ni ñu dimbali ubbi transport interurbain bi de région à région, pare ñu accompagner, ñu ànd, parce que département bu nekk am na préfet, département bu nekk am na gendarmerie, département bu nekk am na police, te ñooñu ñëpp dañuy représenté ministère. Département bu ne am na santé. Donc liggéey bi li ci ëpp mooy ministère du transport.
Loolu buñ ko defee, mbaa feebar bi di gën a law.
Xam nga, waaw, kon xanaa kon bu loolu kay ubbi ana.
Am na ay dëkk yoo xam ne day seen kaay bi ñuy def état d'urgence bi, nit a jógee benn dëkk dem ca beneen, yóbbul leen feebar bi.
Loolu moom.
Loolu rek alerte la.
Xam nga, loolu ñun dañ koo teel a nangu, gën koo nangu, tey jëkk koo nangu nag. Ànd ko ak chauffeur yi, ànd ko ak transporteur yi, ànd ko coxeur yi, ànd ko lagg-lagg, ànd ko jigéen yooyu jaay ci gaaru ceer yi, ànd ko borom bitig yi, ànd ko borom fo yi, ànd ko ñëpp. Loolu ñu ñëw ci jiitu, parce que foog naa ne li ma wax ci rajo yi, sama morom wax ko ci rajo, li ma wax ci télévision, sama wax ko ci, te demut lu may fexe leen toog, na ñëpp toog. Dëgg la, am nañ ci, mais nag comme nee nañu mën nañu jël sa masque sol pour booy wax mu yem ci yow, booy noy mu yem ci yow. Ñu ne déeta, ñu ne nañ raxasu, ñu ne déete waay, ñu ne nañ fexe nag am sàmm, xam ne comme mbir moom, xam nga dañ ne feebar bi ngelaw lay àndal, mais kon ngelaw loolu mën na dugg sax bu ci biir nit, mën na fekk ngay lekk, mën na fekk ngay naan, mën na fekk ngay yëy sa mburu mu romb la. Kon ni ñu gën a yaakaar Yàlla, gën a wóolu Yàlla, te xam ne gi nga àddina, Barthélemy, leen doo ko fi am ne ginnaaw Yàlla soom leen am dong ci àddina. Dëgg dëgg googu nag moo tax ñun, parce que commerçant bi aussi day def transport, c'est-à-dire dafa jënd marchandise, jaay, dugal ci xaalisam, du bénéfice. Mais transporteur bi aussi dafa jël ay millions, jënd ay oto pour def bénéfice. Ñoom ñaar yëpp ay commerçant lañu. Kii dafa doon commerçant ci marchandise, kii doon commerçant ci marché, ci matériel. Donc président daal ñu ngi koy ñaax. Ak itam xaalis bi ñuy wax ak ceeb bi ñuy wax, ñu bindu ci gaaru ceeb, ñu ne loolu premier ministre Mansour Faye moo koy joxe ci ceeb ak diw na gaaw.
Chauffeur si jot na, chauffeur yi jot nañ seen wàll.
Jotaguñu dara, jotaguñu 15 15, jotaguñu benn pepp ceeb, jotaguñu benn un franc symbolique. Wax la léegi nag ñuy gërëm ministre bi du transport Omar Youm, parce que moom itam ci bi information yi may jox ba di koy waxaat nit ñi ak yi muy jox ñeneen ak réunion yi muy teel ak responsable yenn yi, muy président gare routière yeeg yenn ak responsable syndicaux yi. Je pense que loolu teg na ay baromètres yoo xam ne tax nañu am ay indication.
D'accord, mais ndànk rek, mais ndànk rek, dana yegg si.
Waaw, déet, ba kii Barthélémy. Barthélémy, ñun fi ñu toll mënatuñoo nelaw guddi, mënatuñoo yàndoo.
Non, xam naa ne métti na
ga. Sunu yaay yi, sunu baay yi. Ni ñu sonne, kenn sonnewu ko. Ñu wax président na bàyyi d'abord transport inter, mu continuer gare routière yu ubbi, parce que c'est important. Yi ci aju dafa bari. Bi ci des mooy bëgg nañ ceeb bi gaaw, xaalis bi gaaw. Organiser nañu ko ne léegi ñi ñu bind ci gare routière yi duñ leen jox, Mansour Faye mu yor. Organiser leen ne transporteurs yi, ku ñëw présente ak sa agrément ak sa licence ak sa carte bi bu nekk en règle ba décembre 2012, am na commission bu ñuy dégager ci di gouvernance yi ci préfecture bu am somme bu lay jox. Ensuite nee nañu gare routière bu ci nekk nañ la verser sa compte gare routière ci sa loo xamante ni dañ la koy jox bu renforcer sa fonds de roulement. Yooyu yëpp rafet na, baax na.
D'accord, dina ñëw, dina ñëw.
Mais bi ñu gën a soxla mooy tëdd Korité gaa ngi ñëw. Barthélémy, Korité gaa ngi ñëw. On est à 5 jours ou 6 jours de la Korité. École bi dañ ne day ubbi le 2 encore. Dañ ni béykat ñi dem ne président profito ñu ànd ak autorités yi, ànd ak police, ànd ak gendarmerie, ànd ak ñëpp, ànd ak service compétent yëpp, ñu organiser. Le secteur du transport est très bien organisé.
D'accord.
Ba gaal boo dem am na président, président yi am nañu président, région boo dem am na président bu leen lëkkale ñëpp ci dans les régions. Syndicat transport yi ñëw fi, nga xamante ni bii nag dëgg dëgg ko mel ni central bii nag maamaat leen bar lu ma jàng ci taxaw bi.
Waaw, mais ci lu gaaw Mbaxaan, parce que là aussi dañoo war a jàll ci leneen. Yaakaar naa message bi leer na. Li ngeen bëgg mooy nguur gi gën leen a jàppale, ndaxte yéen a ngi dund coono. Jërëjëf, jërëjëf. Yendoog jàmm, Pierre Mbakhane Gomis di syndicaliste. Mbokk yi, ba léegi ñu wéy ci daan corona, dalal nag professeur Matar Camara. Docteur, nu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax, El Hadj.
Na ngeen def naka suba si?
Alhamdulilah di.
Ñu ngi leen di masaw.
Waaw, ñëpp si yem ah. Ñëpp la, wax dëgg Yàlla.
Yàlla baax na, ñu ànd rek, xëy na Yàlla dina ko sotti léegi ci loolu, ci lu dootul yàgg. Boo amul lu particulier loo bëgg a souligner, ñu xaar auditeurs yi ci seen i question.
Waaw, xanaa di nuyu El Hadj Assane rek.
Alaaji.
Di ko féddali sunu kóllëre quoi, El Hadj Assane.
El Hadj Assane de, xam naa ne boo demee koor gi bokk na ci li tax mu nëbbatu.
Waaw, tel na nëbbatu de en tout cas.
Moom ak Babacar Fall daal, koor daal ñemewuñ ko. Waaw.
Léegi mu jeex, mu muñ rek.
Ci kattanu Yàlla. Kon ñu xaar auditeurs yi ci 88 628 14 14. Abdoulaye Diop, am na kenn? Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Aha, kooku?
Bat Alaaji Malick Ka Foraay.
Alaaji Malick Ka, na nga def?
Sant sunu borom yi rek.
Aha, Yàlla baax na.
Dina
Am naa ne boo may pël yeeg tukulóor yi sonn nañ ci jamono ji.
Feebar bi nag.
Mais xam naa di ngeen reetaan bu ñu waxee ne lu may ubbiwaat nañu ko.
Ah, looba yi nag.
Moom
nag ñaanul looba daara ubbi de. Ñaanuñ ko de.
Waay.
Looma yi moom, wax dëgg Yàlla. Bat. Ñaanuñ moom mu ubbi de, surtout looma daara bi.
D'accord, waaw, acca.
Waaw, di la féliciter nag sa taxawaay.
Merci.
Di ñaanal Assane Gueye. Vraiment conseil bi jeex nag moom mu ñëw.
Waaw.
Barki démb wax nañu fak nañu téléphone, nit bu baax la. Waaw, di leen féliciter yéen ñëpp, di féliciter scientifique yi ak docteur yi yëpp. Di leen masawu coono. Vraiment di féliciter njiitu réew mi. Bat.
Waaw.
Feebar bi jàpp naa li ñuy war a def, ñaari njàngat la si mën a analyser. Mooy dinañu jàngal set, te loolu doomi aadama dafa war a set aadam bat. Parce que doomi aadama mu ngi tàmbalee si ñaari affaire. Léegi loolu la gën a war a fonk, mooy sécurité ak santé ci àdduna. Beneen bi, feebar bi dañuy war a dund ak feebar bi, parce que bu ñu arrêté lépp, dara du dox, te dara bu doxul du baax, parce que feebar bi dañ ko war a dund ak moom, scientifique yi di ko faj, gars yi di ñun ñi di déglu scientifique yi di ba pare économique bi waaye moom mu dox, parce que économique bu doxul, parce que loolu réew mi day daanu.
Day daanu.
Waaw, kon fokk ñun dund ak feebar bi. Di leen féliciter, di leen ñaanal yéen RFM, di féliciter comité éleveurs yëpp, di ñaanal président de la République. Merci Bat.
Jërëjëf Malick Ka. Professeur, xam naa ne laaju amul question bu mu laaj, waaye wax na lu am solo li mu ne dañu war a fexe dund ak virus bi. Gaa bu dee amit du yomb ak sensibilisation bi surtout, foofu la ñuy gën a taxaw, xam na.
Waaw, loolu moom mënu ñàkk moom.
Dund ak virus bi.
Dund ak virus bi, virus dafa imposé wu. Wax dëgg Yàlla, dafa imposé boppam, loolu mënu ñàkk, mais aussi nit yi war nañu xool nan lañ mën a ànd ak virus bi ci ay anam yoo xam ni day tax feebar du mën a wasaare si dëkk. Mesures yi ñu jël yëpp nag, ay na mesure bu nu woon ñàkk la, waaye bu ñu ci deful seen lu ñu war seen taxawaay, bu jëmul taxawaay bu war, feebar bi day gën a law.
Naam, ku nekk def ko sa mbiri bopp daal.
Waaw, nit yi ñoo war a taxaw tem. Xam ne mbir bi ñun ñoo ko mën a xeex ba mbir bi yem fi. Mais tant que nit ñi am yenn comportement yi rek moom, wax dëgg Yàlla.
Du sotti.
Du sotti moom, wax dëgg Yàlla. Dañuy continuer rek du ndox virus bi fi ba àla yow bi diin.
Waaw. Am na keneen? Salaamaaleykum.
Na nga def? Waaleykum salaam, na nga def?
Ça va, maa ngi fi. Kooku?
Maa ngi nuyu waa Sénégal yëpp de.
Kooku?
Kan bu ma pare dinaa la ko wax, may ma rek ba mu pare ma ne. Waaw, moom professeur bi. Laaj du ko mujjool pour ñetti auditeurs yi, xam nga woote bi dafay kaw a gudd tuuti. Léegi nit ñi laaj, ngeen jàpp 10 nit wax wala loolu ngeen bëgg wax. Bu ñu waxee pare, moom mu tegale laaj bi, fekk kenn du woote, mu tegale ko noonu. Bu dul lool day metti lool, te Sénégal xam nga dafa metti. Yéen ak Orange Money tam, Orange Money dafa war a wàññi moom itam fereem yi. Loolu nag dama ko doon jiital. Orange Money dafa war a wàññi loolu mu xam ne Sénégal yi ñu ngi sonn ci fere bi ñuy def. Loolu tam ngeen jàll leel ñu ko. Bu loolu Waaw, ñi ngi sant président de la République Macky Sall.
Boobu kay jàll na.
Xam nga boo gisee mu ne nañu ubbi jàkka yi, nañu ubbi jumaa yi rek, opposant yi gaw daw rek songu ko rek. Foofu nga doon xam ne ci kamb la jëm, ci kamb la jëmoon. Gis nga dafa deltu ginnaaw rek, ñoom ñu dal songu ko. Ndeke dañoo bëggoon moom mu daanu, parce que sénégalais yi commencé woon nañ ko kontoor. Kon loolu def na ci lu baax, te gis nga daf ko wàññi rek. Samedi gis nga woote bi liñ doon compté naan 100 dafa wàññeeku dem ba ay 50, ay 60.
Kon gis nga, bu bàyyee daara yi rek, tooñatul daara yi. Am nañ yaakaar ne waa daara yi bu ñu ñaanee ak waa jumaa yeeg ñuy gëm Yàlla, waaw rek, bu soobee Yàlla feebar mën na fi jóge, parce que feebar bi tilim moo koy joxe de. Bu doon tilim kese kese moo koy joxe, dof bés bu nekk dof day dee. Waaye gis nga, dégguma benn yoon ñu annoncé ne am na benn dof boo xamante ne bi masalan dee na. Kon nag du tilim, tilimu xol la, tilimu jikko, tilimu njaaloo. Sénégal yi nañu bàyyi njaaloo, ñoom itam nañu rag.
D'accord, jërëjëf. Ñu ngi koy gërëm. Joxewul turam. Professeur moom xam naa kooku amul laaj bu mu tontu, bu mu teg ci kii bi, bu mu la laaj. Ñu Ablaye Diop, bu amee keneen ñu jël ko. Salaamaaleykum, allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Aha, kooku?
Sëñ bi, kii benn chauffeur camion la.
Benn chauffeur Waaw, acca, ñu ngi lay déglu.
camion tur bi. Waaye yéen a ngi ci jàmm.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Waaw, ñi ngi gërëm ki génn léegi. Père, li muy wax ci chauffeur yi am na solo trop.
Mooy Mbaxaan Gomis.
Corona bi gaaw a jeex si réew mi ba ñëpp dellu seen activité. Waaye Barthélémy, ñun ñi ne si kaw tali bi sonn nan de, sonn nan trop sax si gendarme yi, war nañu dimbali de.
Loolu
daa mel ni corona bi chauffeur camion yi ñoom ñoo fi indi quoi.
Fi mu ne nii kay du chauffeur camion yi rek, chauffeur mboolem chauffeur yi la.
Ah déet, dama xam ne kat yow nga chargé nga ñàkk chargé, boo egsee ñëwul lan lay wax, 1000 francs suba, 1000 francs ngoon. Loolu dafa metti. Nan du dimbali si loolu waaye ngir Yàlla. Waaw, surtout ruqu aéroport boo fa jaaree suba ngoon, am ñeneen ñu monté ñëw taxaw seen seefi dara, boo daggee reçu tamit noonu. Nanu dimbali te Yàlla tax.
Waaw, d'accord.
Route numéro 1 yi boo si jaaree nga chargé, war a am benn waas boo xam te ne yaa ngi ciy dàq benn 20 000 francs, boo moo doon da nga koy séddoo ak ñoom dem ñibbi.
Waaw, xam naa du ñàkk daañu ko waxtaanee ci beneen fànn. Loolu ngeen di xam naa loolu ngeen di dund. Ba may fàttali ne ñu ngi ak professeur Matar Camara, muy déglu auditeurs yi rek ci laaj yi nga xamante ne peut-être bëgg nañ ñu indil leen ci ay tontu lu jëm ci feebar bi di coronavirus bi. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, Barthélemy.
Waaw.
Yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla, kooku?
Mame Faty Mbacké.
Mame Faty Mbacké, ñu ngi lay déglu.
Maa ngi nuyu docteur bu baax a baax. Di leen sant, di leen gërëm ci seen taxawaay.
Jërëjëf, waaw.
Di leen ñaanal Yàlla, yal na leen Yàlla yëkkati li mu yëkkatee asamaan ak suuf.
Amin, amin, ñëpp ñu bokk.
Man docteur de dama ko doon laaj man. Dama am doom bu am 12 ans.
12 ans.
Waaw, dafa war a jàngi. Incha Allah. May laaj comme exemple, man sama doom su xëyee 7 heures du matin lay génn kër gi. 18 heures lay dugg si. Nan laa ko war a def wala yan conseil laa ko war a jox ba nga xamante ne xoolal temps boobu yëpp muy def si biti, est-ce que masque bi dina ko mën a tenir temps boobu yëpp? Ma xool, ma koy laaj ban temps war na ko dindi tuuti noppalu wala warul nekk. Xam nga presque journée bi yëpp si mbedd bi la koy def. Waaw, loolu laa.
Waaw, d'accord, docteur.
Waaw, ñu koy jaajëfal bu baax si question bu mu posé, madame Mbacké. Donc masque moom, wax dëgg Yàlla, liñ koy digaale mooy masque boo ko solee 3 heures de temps, 4 heures de temps, da nga ko war a changer. Fekkee vraiment da nga nekk si, surtout nga nekk foo xam ni dafa am exposition, nekk si mbedd bi yooyu daal. Mais li gën daal mooy buy daal mu yóbbaale ñaari masque mu ne am moo gën muy awante masque yi.
Mu bañ ko dindi te changer.
Bañ ko dindi aussi, parce que masque aussi du saa yu neex nga sol ko, saa yu neex doo ko sol. Bu fekkee ne fa muy nekk war bu fa nekk, mun na bañ a takk masque. Waaye comme dafa nekk si ab classe boo xam ne dafa bokk ay yeneen nit, dafa war a sol masque même bu ñeneen ñi solee masque sax. Moom
Problème bi sax xam nga mën na bañ a yem ci classe bi, parce que yenn saay école yi dafay am ay cantine, parce que bu heure añ jotee ñoom ñëppay dem resto añi, ñu ci ëpp ci ñuy yenn, ñu ci ëpp ci ñuy yendu.
Masque kay waru tegeeku booy nekk si mbedd bi moom. Nga nekk si mbedd bi, nga nekk si bërëb boo xam ne fa am ay nit, waru tegeeku si yow.
Et là je pense que docteur également, bu xale bi génnee ak maskam, bu yeggee école, je pense que la suite aussi ci maître yi la, ñoom ñoo war a veiller à ce que ñu bañ a dindi masque bi.
Waaw, mbir mi dafa laaj organisation bu am solo. Même si école yi sax, dégg naa ni vraiment masque yi état yi commandé, xëy na lu bëri si day dem si école yi pour jàppale élèves yi, jàngalekat yi. Donc masque yi dafa doy. Li gën a wóor daal mooy wóor mooy masque yi waru tegeewu. Fu mu nekk nii mooy jumtuwaayu fagaru bi gën a am solo fu mu nekk nii, fi ñu nekk nii, jamono ji nekk nii. Masque am, masque bu am bu jaar yoon. Parce que boo xam ne la mën a protéger yow ñi ngay jokkonteel. Masque bi daal dañ ko war a utiliser, maanaam daal fu mu nekk il faut ñu jàng aussi ni ñuy digalee ñu jàngale dund ak virus bi.
En fait que yaakaar naa son souci mooy li mu nekk xale. Leeru ko ndax dina mën a téye masque bi, mun na ko génne, moom du ci xam dara. Am naa souci am foofu la nekk.
Waaw, 12 ans rek, wax dëgg Yàlla.
Waaw.
12 ans xaw na dëgër tuuti. Su ma nee woon xale boo xam ni atam yeggul 10 at. Mais 12 ans war nañ ko mën a expliquer mu comprendre lan mooy njëriñu masque bi ak nan la war a doxalee ak masque bi mu yore. Man li may déggal askan bi yëpp mooy ni ñu jàngee dund ak virus bi, nañu jàng aussi dund ak masque bi ba si kanam ak kanam. Masque yi moom, ala kulli Yàlla moom, wax dëgg Yàlla.
Du fi gaaw a jóge.
Du fi gaaw a jóge, du fi gaaw a jóge.
D'accord.
Yaboo na njàng muñ masque bi. Jëm a jàng dund ak moom. Di ko takkee nag mu waree.
Surtout.
Boole ci yeneen mesures yi, mesure distanciation sociale bi ak vraiment setum loxo yi. Waaw.
D'accord, ñu xaar keneen. Abdoulaye Diop, 88 628 14 14. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah, Barthélémy.
Waaw.
Waaw, di la nuyu docteur Camara, wax dëgg Yàlla, ak Diouf ñi fi jaar, docteur Diouf ñi fi jaar ñëpp. Ndax wax dëgg Yàlla.
Sensibilisé. Kumu yow la kan, yow la kan?
Waaw, man la Mamadou Médor, di la nuyu groupe Futurs Médias.
Waaw.
Waaw, man daal li nga xam dama ko ci doon wax mooy, xam nga, wax dëgg Yàlla am côté transport bi ñuy wax di kaas ni, xam nga, fokk ñuy nangu digle docteur. Parce que man gis naa ne daal solution moom dem bi ak dikk bi mënut a ñàkk. Te loolu moom mënut a ñàkk ala kulli haal. Waaye nag bu fekkee ne dañuy nangu civilisé wax, nangu déglu digle docteur, man gis naa ni proposition buñ fekkoon ne dañu leen testé balaa ngay départ fii, alors bu nga fa ngay wàcc tamit muy raison ñu testé leen, xoolaat leen encore. Aussi tamit bu fekkee ne tamit mun la ñàkk ba mun la ñàkk, wax dëgg Yàlla, ñu fokk ñu organiser ko. Organisation mun la ñàkk. Bu fekkee dañ comme auto transport yi ñuy dem ak dikk, xam nañu war a dem bay aussi tamit, ñooñu tamit dafay laaj ñu xool seen yaram laata ñuy départ fii. Aussi tamit loolu dafay nekk loo xam ne mun la ñàkk.
D'accord, jërëjëf Mamadou Médor. Ma koy fàttali te du ma tàyyi di ko fàttali. De grâce, dañoo am un professeur boo xamante ne, parce que 9h ba ñuy yëkkati jotaay bi, li ko dalee 9h ba ñuy yëkkati jotaay bi, dañ ko jagleel ñi nga xamante ni dañuy woote am souci lu ñu comprendrewul ci feebar bi, ñu bëgg ñu leeralal leen ko. Moo tax ñu indi docteur mu bàyyi yitteem yëpp ñëw nekk ak ñun ci antenne bi. Je pense que ku amatul question également booy poser docteur, mu yeboo nga bañ a woote, parce que boo yegsee, je n'hésiterai pas, dama lay couper. Il faut que ce soit clair aussi, parce que émission bi dafa am nu mu tëddee, te nu mu tëddee aussi, je pense que respecter ko mooy tax li ñu namm ci sensibilisation bi ñu yegg ci. 9h ba ñuy yëkkati, li ko dalee 9h, dañ ko jagleel docteur, ñi nga xamante ni dañoo bëgg ay précision ci li nga xamante ni dañoo bëgg ay précision ci interrogation yi ñuy posé wu ci feebar bi. Yaakaar naa kay loolu leer na. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Barthélémy.
Waaw.
Maa ngi lay nuyu di la ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar. Kooku?
Waaw, maa ngi leb tur bi di woote fii Dakar.
Waaw.
Waaw, di nuyu le docteur la. Waaw, bon, dama amoon ñetti préoccupation, ñetti question wala bon ba ñeent sax, mais bon, bu dee permettre nga ma ko.
Waaw, acca yo.
Waaw, bon, dama bëggoon a xam cas communautaire, est-ce que scientifiquement c'est permis que cas communautaire yi ñu xam ne kii moo doon wàllante à partir des tests, ñu xam ne kii moo doon wàllaate, est-ce que c'est possible?
Comprendre ma, cas communautaire.
Cas communautaire yi ñuy wax noonu, cas contact yu kii, comme ça, cas communautaire yi nga xam ne day wàllaate te xamuñu fu ñu ko jëlee. Waaw, laa bëggoon a xam, est-ce que il est possible que ñoom bu ñu defee seen test ñu xam ne kii moo doon wàllaate?
Maanaam ba ki leen jox feebar ba daal.
Waaw, ñu xam ne kon kii daan moo nekkoon dans la
Xam nga, cas communautaire, yaakaar naa docteur dina ci ñëwaat. Cas communautaire, yaakaar naa mooy ñi nga xam ne dañoo am doomu jàngoro ji te xamuñu fuñ ko jëlee.
Voilà, très bien, très bien.
Loolu mooy cas communautaire.
Mais waaw, mais am na ñoo xam ne dañuy wàllaate ci biir communauté bi. Waaw, ñoo xam ne dañuy wàllaate mais xamuñu ne kii moo doon wàllaate, par exemple.
Ok.
Waaw, est-ce que
xëy na docteur comprendre na question bi.
Waaw, est-ce que test yi mun nañ révéler ne kii la, kii moo doon wàllaate?
Kii moo doon wàllaate, waaw. Acca, ak
Waaw, léegi nag deuxième question, ñu ne léegi est-ce que ñu mun nañ dund ak jéem a dund ak feebar bi? Ma ne est-ce que c'est possible?
Est-ce que
Bu ñu xoolee yeneen maladie comme yeneen kii pandémie wala yeneen épidémie yi nga xam ne ñoom dinañ dund ak ñoom, mais est-ce que c'est possible bi ñu mën a dund ak moom bi ñu gisee ñu muy kii, comment dire encore, rey nit ñi? Par exemple, bu ñu xoolee suñu mag yi, Li ñuy def bu dund ak moom ak yeneen yi, est-ce que c'est possible scientifiquement?
Waaw.
Waaw, léegi nag deuxième question kii.
Troisième bi.
Trois, waaw, troisième question bi. Dama bëggoon a xam est-ce que maladie bi, bu nit ki feebaree, est-ce qu'il est possible que par exemple kooku bu wéree mu kii affaire yi dootu ko dalati? Est-ce que bu wéree affaire yi dootu ko dalati?
Dootu ko dal.
Waaw, ak ñi nga xam ne dañu am feebar bi pare, ñoom seen yaram également du sentir li nga xam ne am nañ feebar. Est-ce que ñoom à partir de ñoom mën nañu jéem a xool ñoom lan moo tax ba ñu du leen ba ñoom du leen def kii feebar, lan moo tax ba du leen def feebar?
Maanaam daal ñi nga xamante ne dañuy ne am nañ doom, mooy ça renvoie à la prise en charge extra hospitalière, dañuy ne am nañ doomu jàngoro bi mais amul benn signe bu wone ne am nañ ko, mais virus baa ngi ci ñoom.
Waaw, mais est-ce que mën nañu xam lu tax ñoom du leen indi feebar?
Du leen indi feebar, du leen indi, du wone benn signe.
C'est-à-dire du am ay yi waññi nag feebar nañ.
D'accord, aca déglul docteur tontu, docteur.
Waaw, mu ñëw si question yi rapidement rek. Donc bu njëkk bi, cas communautaire. Donc cas communautaire, kenn xamul fu mu jógee, mooy nit ki am na feebar bi mais xamul fa la ko amee. Test yi def nag pour diagnostiquer, xool est-ce que ndax am na doomu jàngoro am ko, test yi fu mu nekk yooyu mënu ko permettre. Mais lu ñu mën def mooy loolu, c'est dans le cadre de la recherche. Bu ñu xoolee seen gène, loolu du ñu am jot bi di ko def nag, parce que chaque fois pour chaque malade, bu ñu xoolee seen gène, xoolee gène yi, ndax xool ndax gène yi dañoo nuroo. Bu ñu nuroo, xëy na mën nañ njort ni ñu am doomu jàngoro ji, yenn personnes yi ñoo bokk même virus bi leen contaminé. Bu ñu xoolee enquête bi aussi, xëy na enquête interrogatoire bi mën nañu wax ni xëy na le cas zéro mooy diw. Diw moo ko wàll ñii. Bu ñu xoolee enquête, bu ñu xoolee circuit. Mais loolu li ñu mën def rek mooy dans le cadre de la recherche, du mën a nekk en routine. Parce que loolu c'est trop coûteux. Dafay laaj ay jumtukaay xarala yi doy waar.
Liggéey la, waaw.
Dañuy def wala génome, dañuy def séquençage de tout le gène pour xool ndax virus ñoo nuroo. Est-ce que comprendre li ma wax? Dañuy xool ndax virus ñoo nuroo seen gène. Loolu la ñu mën def liaison ne donc bokk même virus bi moo leen contaminé, te bu ñu xoolee interrogatoire bi dañu mën a xam ni peut-être que diw moo contaminé ñeneen ñi. Loolu moom du yomb.
Cas zéro moom naka jekk dafa naqaree lijjanti.
Day naqaree lijjanti, waaw. Donc mooy ñi xam ne dañuy am doomu jàngoro yi, mais il faut, excuse-moi, dafa ne ndax mën nañ dund doomu jàngoro ji. Comme ni ñu dundee yeneen feebar yi. Mais bu ñu moytuwul, ñun africains yi, ñu néewalee ñun suñu communauté bi prise en charge des mesures barrières, suñ ko moytuwul far ñu mujjee. Far nañu mujjee parce que doomu jàngoro ji, booy xool ñu muy sonal mooy ñu seen yaram af ak ñi am yeneen feebar. Mais waxambaane yi xam ne seen yaram vraiment am na kattan, système immunitaire, loolu du leen sonal. Donc bu nit ki nag continuer wul di moytu wala bi di gën a dem, par ñu wala teeg, dañuy obligé di dund doomu jàngoro ji. Te bu ñu dundee moom mën na nekk, day nekk comme dans le cadre du virus rek, virus de la grippe. Booy xool virus grippe, mooy ni ko yàgg waxee rek, Europe dafa dëkk, am na ay saison yu ñu am nag. Am na ay saison boo amee aussi waxambaane du leen sonal. Mag yi lay yóbbu. Booy xool virus grippe na yóbbu ay 10 000 morts par année Europe si mag yi. Donc loolu nag lu jar a moytu la. Parce que ñun dañoo sonal suñu mag, wax dëgg Yàlla ah.
D'accord.
Donc mbirum réinfection nag mooy nit ki mën na ko am aussi fekkee ay soldats yaramam amuñu kàttan bu doy, doomu jàngoro yi mën na ko dugaat.
Maanaam daal buñ ko fajee ba mu wër.
Bu ñu ko fajee mu wër.
Te amul soldat, maanaam système immunitaire am kiiwul.
Bu dañuy waat ne virus bi daf koy dugaat ci moom. Wala aussi même boo amee ay soldats yu ko mën a aar, bu dajee beneen virus bu uteex virus bu ko duggoon, day mën a infecté waat fekkee ne virus yooyu dañoo xaw a wute lu bëri.
Léegi
Ñi am doomu jàngoro nga xam ne ñu am benn symptôme, maanaam benn mandarga. Ñooñu dafa jàll, dafa maandoo rek si kii nu mu tudd, si seen kattanu yaram. Sa yaram boo amee kattan dëgg dëgg dëgg, feebar bi mën na bañ a feeñ ci yow, mën nga ko am sax ba mu génn ci yow.
Te doo xam ne moom.
Yow doo mës a xam sax ne yow feebar nga. Loolu mosu bëri, loolu daanaka bu ñu jëlee 100 nit, 35 bi ba 40. Loolu mooy arrivé. Virus na dugg si ñoom ba génn ci, fekkee maanaam daal du am benn mandarga bi waaye ne ñoom dañu mës feebar.
Mais loolu day fekk sa yaram am ay soldats yu ko mun a dékku.
Waaw, moom laa wax rek, mooy sa yaram am kattan. Am solo yu mën rek, fekk aussi yow amoo aussi yeneen feebar yoo xam ni mu ngi yow ay yeneen maladie chronique yoo xam ne daf la sonal.
D'accord. Waaw. D'accord, yaakaar naa leer na. Ablaye, ñu jeexal wala am na keneen? Waaw, kon ñu yem fi, jébbal kàddu gi ñeneen. Docteur, nu ngi lay gërëm bu baax.
Waaw, ñu ngi lay jaajëfal aussi.
Jërëjëf, jërëjëf, yendoog jàmm, yendoog jàmm. Professeur Matar Camara. Gërëm it docteur Aloyse Waly Diouf, directeur cabinet mi ubbi waxtaan bi. Gërëm it Pierre Mbakhane Gomis, di syndicaliste yëngu ci wàllum transport. Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Du ñu tàyyi di ko fàttali, ñu respecté waat li nga xamante ne moo di mesure barrières yi, ñuy takki masque, raxas loxo yi. Ko amul ndox ak saabu boo raxasoo, nga jël gel hydroalcoolique, di dandante, soriwante gën gaa néew 1 meetar sunu diggante. Yooyu la ñu ne daal ay mesures la yoo nga xamante ne bu nu ko respecté na mu waree, virus bi dina jóge fii ci Sénégal. Ndax virus bi moom, quoi que l'on puisse dire, ñaanuñu Yàlla mukk di dund ak moom. Li ñu bëgg kay mooy mu jóge fi te bàyyi ñu ku nekk ci sa coobare bopp nga delluwaat ci sa activité. Gaa nag, gis ngeen ne déjà ñëpp a sonn ci mbir mi. Donc ba tax na ñëpp ci war a dugal seen loxo, ku nekk def ko sa mbiri bopp. Su ko defee lañ ca namm mu di virus bi jóge fi, Yàlla gunge ñu ba ñu yegg ci. Jërë ngeen jëf, yendoog jàmm.
Comment va la santé?
Rester chez soi et rester proche des siens toute la nuit.
Toute la soirée, profitez des